Dimanche ci weeru March 21 yi si at buñ nekk ni, Gambian Talents Promotion ñoom nag ñoo bettee ab seet si Aji Suntu Camara, ki nga xam ne nii moom moo topp si njiiti Seattle Gambia Grandma Association, gannaaw bi nga xam ne nii mu ngi jógee, mu ngi bàyyeekoo America di ñëw fi nga xam ne nii moom mooy Gambie si diiri 5 at depuis bu mu nekkee America ba léegi, ren la soog a ñëw Gambie. Aji Suntu Camara nag, ñi ko seeti du Gambian Talents rek, waaye it ay ñoñam, ñi ñum bokkal ab mbootaay, mbootaay bi di uyoo si Seattle Gambian Grandma Association, seet si neen ko si njiitalu Aji Awa Mbodj pour ñu daal di tàggatoog moom gannaaw bi nga xam ne nii mu ngi ñib si. Kii di uyoo si Aji Ndey Ba mi nga xam ne nii moom moo topp si ku yore kàddu mbootaay googu noonu di Seattle Gambian Grandma Association, moom nag bu ñu sukkandikoo si ay kàddoom, tàggatoog naa ki nga xam ne nii moom mooy Aji Suntu Camara, daal di ko ñaanal pour mu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm.
Ñu ñëwoon nag fii tey, suñ vice président bi war a dellu Gambia, ñibbi Gambia, ñu ñëwoon fii tey dajee fi. Mu nekk loo xam ne mbetteel la nag, waajuñ ko, parce que dañ ñëwoon rek pour ne ñu ngi ñëw tàggatoo ak moom. Ñu ñëw fekk Pa Ous tam, moom it mu bettee ko lii, waxut ko ko sax, moom it lépp betteel la, moo tax ñu bari yëguñ ko.
Ki jiite mbootaay bi di Aji Awa Mbodj, moom nag mooy delloo njukkal ki nga xam ne nii moom mooy Aji Suntu Camara, gannaaw bi nga xam ne nii rafetlu na njiit bum jiite bum jiit mbootaay bii nii. Moom nag buñ sukkandikoo si ay kàddoom, wax na ne ni lu mu gën a bëgg si ki nga xam ne nii moom mooy Aji Suntu Camara mooy ni muy jëflanteeg maire yi, maanaam maam yi nekk foofu noonu si mbootaay bi. Te it li si gën a rawati nag moom mooy jokkalante bu moo jokkalanteeg moom. Moom nag gannaaw bu mu waxee si teewaay boobu noonu, daal dina wax ne nii amul benn njortu ne mbootaay bi dinañ namm ki nga xam ne nii moom mooy Aji Suntu Camara. Waaye ba léegi delloo na njukkal ñi nga xam ne nii ñoo nekk si mbootaay bi, gannaaw bi nga xam ne nii far neen ko pour mu jiite leen. Ci ndaje bi, Pa Ousmane Diouf mi nga xam ne nii moom moo jiite Gambian Talents Promotion, moom nag daal dina sànni ay kàddoom si ki nga xam ne ni moom mooy Aji Suntu Camara, daal di wax ne moom nag nekk na nit boo xam ne nii dafa am gëm-gëm, dafa am gëm si li nga xamante ne nii moom la Gambian Talents nekk di liggéey. Gannaaw bi nga xam ne nii gëm-gëm boobu sax na si moom, dooleel na bépp projet bi nga xam ne nii Gambian Talents ñu ngi say dox.
Ni ko Aunty Suntu waxee ne suma kaddu la, waxtu bu nekk ma ne feccum liir su neexee yaay jaa jàpp ca mbagg ya. Ki ñu fi tax a dajaloo tey dafa jara dajaloo, muy Aunty Suntu Camara. Su waree dem, foog ma ñëw gërëm ko, sant ko man tamit, ndax nit la koo xam ne jàppale na ma, ñemeñ loo na may tamit bu baax a baax. Yéen maire yi yëpp bàyyiwu leen ma gannaaw ci benn yoon, ndax man mbir yi yëfi dox daje la, waaye man ku ma xam ku nekk xam ne man community service laa musa xam. Farafeñe gi ma jógee, loolu laa fa def bi ma nekkee ndaw ba ni ma dem Banjul di dem school St. Augustine's, loolu laa fa nekkee woon. Ma jeexal form mbootaay foofu lu mel ni lii, man ak suma six other colleagues, ñu ko ooyee Youths in Development and Change. Man su ma ñëw America si yëfi mbootaay ak serve community la. Noonu laa ñëwee America, ma far toog ñibbi ma conference laa fi ñëwoon in 2004. So lii laa musa xam, li ma def nii, ñu jokkoo, jàppale wante, nekk benn ci jamono jooju noonu, ba Yàlla def ñu egsi fi ñu egsi nii. Atlanta gi ma nekkoon, ñi dëkk Atlanta loolu lañ ma xamee. Ma jógee fa dem Alaska, loolu laa fa nekkee woon ba ñëw Seattle fii tamit. Lii laa mun a def, dafa dundal suma xol bi. Li ma def nii dafa dundal suma xol bi, jàppale wante nit yi, ñu njëriñante. Suñ ko defee nag ba Yàlla def ñu def ko Amérique fii, fi ñu nekk nii, nguuri Amérique di ñu jàppale. Fi mu nekk nii foundation si ñu bari ñu ngi am recognition bu bari. Maa ngi sant Yàlla ci loolu, alhamdulillah.
Sukkandikoo si kàddoom, Pa Ousmane Diouf daal dina wax ne Seattle Grandma bi nekk na loo xam ne nii seen bos la, ñoom ñoo ko moom. Waaye it ki nga xam ne nii moom mooy seen njiit bu waree dem, te njiit bi nga xam ne nii dafa toppatoor li nga xam ne nii moom mooy mbootaay bi ni mu waree, bu waree génn Amérique ñëpp si fii Gambia. Kon nag ñi nga xam ne nii ñoo nekk si mbootaay boobu noonu fas yéene nañoo ñëw teew fii nii tey pour tàggatoog moom si njekk ak teraanga.
Parce que ñoom mënuñoo def dara lu ëpp loolu.
Pa Ousmane Diouf, ate le mu n na saabu ɲimmaa ti. Niŋ i ye a je bii, duniyaa bee be ntolu kumakaŋo moyi la, Ala niŋ Pa Ousmane Diouf.
Ñaanal Anti Suntu Kamara mu dem jàmm, ñëw jàmm, fekk ñu ci jàmm. Yàlla def jàmm, Yàlla def xéewal.
So ñu ngi ko ñaanal mu egga jaama, fekk fa jaama, bàyyi fi jaama. Nañ wéetal nag, parce que Anti Suntu, Anti Suntu ñëpp la. Waaw.
Waaw, waaye maa ngi ñaanal suma yaay, ni yal na fi jógee ak jàmm, egga si Gambie ak jàmm, mu fekk fa gaay si jàmm, mu dellu jógaat fa si jàmm, fekkaat ñu fii si jàmm, si barke Salaatul Fatiha. Maa ngi ñaanal grandma si yëpp.
Aji Suntu tam Yàlla àggale ko ak jàmm fam jëm. Yal na Yàlla seddal yoonam ni ndox. Yal na àgg ak jàmm, fekk fa jàmm, bàyyi fi jàmm, ñëwaat ak jàmm, fekkaat fi jàmm, bàyyiwaat jàmm gannaaw. Yàlla yombal lépp luñ soxla. Wàllu kayit yëpp Yàlla may ko ñu ko amut, ñi am tam Yàlla def mu barke.
Maa ngi leen di dégg, waaye kontaan naa. Yàgg naa America fii, musuma bokk ci benn groupe, waaye seen groupe bi kontaan naa trop. Yal na Yàlla def si barke, may ñu gudda fan, ba suñ sët sëtaat yi di ci am.
Kontaan naa la, yéen ñëpp gërëm naa leen, sant naa leen. Ndax Ousmane su ngeen ko téyewu doon ne lu mu baax baax mbaaxam du génn, waaye yéen a ko téye téye bu rafet. Bon nag kontaan naa si yéen bu baax.
Gannaaw bi nga xam ne nit ñi sànni neen seen kàddu, kii di Aji Suntu Kamara moom nag daa dina tontu, daa di wax ne mu ngi jaajëfal Gambian Talents Promotion ak bépp nit boo xam ne mu ngi si mbootaay bii nii, waaye di ko jaarale si Aji Awa Mbodj.
Grandma yi nag maa ngi la leen di gën a dénka. Maa ngi dem ak jàmm, Pa Ousmane. Yaa ngi ñu téye di ñu uuf ba tey, continuer. Man nag fu ma mun di dem, alhamdulilah, fekk maa ngi dunda, Yàlla bàyyi ma si suma boppa, maa ngi jokkoo ak yéen. Anything loo bugga pour ma def ko, ñi nekk Gambia ak fii, luñ war a wax, soo ma ko waxee ak ku ma ko ci wax, dinaa ci taxaw def ci. Waaw, because ki la sant liggéey, su sawaree takka ndigaam, dafa tax yow mi ci gannaawam dangay mun a gën a sawar di mun a liggéey. Waaw, waaye suñ la nee defal li pare moom su mu bàyyandeku, dangaa tayal, doo ko mën a def. Te gis nañ ne tayaluloo, yaa ngee daw guddee bëccëg. Yow anything loo xam ne grandma yi war nañ see njëriñoo, danga see taxaw. Ba coronavirus bi dooree, yaa ngee joxe card, credit card, nit ñi di dem di jëli grocery, ñi leen di fay seen bill yi yépp. Emuloo ci loolu, nga fexe ba grandma yi am moto. Fuñ soxla, ku ci am problème, di nga jóg ak sa moto yóbbul grandma yi ñu dem. Injection bi, yaa ngee fexe pour gis ne grandma yi yépp ñu jël injection, ak képp koo xam ne ndaw lañ, nañ jóg dem jëli immunise, xaw ma vaccine bi. Man nag am naa ñaari dose yi vaccine si yépp ba pare, moo tax may pare pour mun a dem Gambia di wax ne alhamdulilah, sant Yàlla.
Moom nag Aji Suntu daal dina wax ne mu ngi ñaan Yàlla mu dem si jàmm, ñëpp si jàmm, su ko defee mu mun a delluwaat ak ñi nga xam ne nii moom mooy ay ñoñam si mbootaay bii nii. Waaye it ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi si mbootaay bi teew fii tey si kër Aji Suntu, daal di neen jaajëfal Aji Suntu, delloo ko njukkal, gannaaw bi nga xam ne nii pas-pasam ak man-manam ak li nga xam ne nii moom mooy njiiteyam si mbootaay bii nii, Seattle Gambian Grandmas Association.
Welcome to Gambia, Gambia, peace, love and